Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di gërëm bu baax a baax site bi nga xam ne mooy Info Rewmi, ànd kook soxna Ami Ndiaye ak Serigne Cheikhouna. Tey nag mu mel ni ñu ngi ci daara ji fii ci Touba Darou Manane, ci kër sëñ Maam Thierno Mbacke, muy kër sëñ Cheikh Awa Balla. Te ku xam sëñ Cheikh Awa Balla ci alquranul karim, xam ko ci Maam Thierno Birahim, xam ko ci njabootu sëñ Awa Balla gépp, sëñ Cheikh Awa Balla gi. Mu mel ni tey ñu ngi ci daara ji nga xam ni mooy Serigne Cheikhouna mii toog sama càmmooñ fay ak Serigne Abdoul Fattah. Fii nekk bërëb boo xam ne bërëbu lislaam la, bërëbu alquranul karim la. Fii dafa bokk ci li ñuy tuddee xolu Touba, nga xam ne tey histoire yu rëy xew na fi. Boo poussé ni tuuti rek, xam ngeen ne kër gii ci penc mi di Daaru Manaan, fi la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkoon Serigne Touba. Fii mën naa laa wax ne fi la daare alxuraan ji nekkoon bi tubaab yi njortee ni sëñ bi daa am lu muy làq wala ay ngànnaay yi, ñuy ñëw di dugg ci biir kër gi, di wisit kër gi, foog ne kii dafa yore arme pour jihad. Fekkuñ fa lu dut warga muy attaaya ak kaamili alxuraan. Daara dafa yàgg am nattu, am ay jafe-jafe. Xam ngeen ne déggoon ngeen ci histoire ay daara alxuraan yoo xam ne ci jamonoy colon yi ñoo ko lakk, mooy ca Pire, ñu koy tuddee Pirima. Fu daara masa samp ci àdduna wala ci biir Sénégal, depuis colonialiste yi nekk fi, musu leen arrangé, dañ koy jéem a yàq, baa ñu sempi daara ji, baa ñu lakk daara ji, baa ñu jéem a bundu xataal ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi. Loolu nag buñ ci dikkee ci histoire dafa bari, waaye alxuraanul karim mooy loo xam ne kenn mënu ko xeex, ndax Sëriñ Tuubaa wala nga dem ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ne xayrukum man taalama alqurana wa allamahu. Nit ñi, ñi ci gën mooy ñi nga xam ne dañoo jàng lislaam, alquranul karim, jàng lislaam, xam seen diine, wëlbati ko di ko xamle. Te mooy ki xëy di jàngale alquran, baa ngay xëy di jàngale li nga xam ne mooy xam-xam, baa nga ubbi say daara, baa nga ubbi say école, baa nga dajale nit ñi di leen orienté, di leen teg ci lislaam. Dëkk bi ñu nekkit di Touba ab daara la. Lu tax ma ne daara la? Boo demee ci Matlabul Fawzayni, sëñ Touba mooy wax ne waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdihal fikrati wa tafahumi. Dëkk bii di Touba daara la, dama ko samp pour nit ñi ñëw di jàng alquran, di jàng seen islam, di jàng seen diine. Mu wax ne dëkk la boo xam ne dama bëgg lu waaye di sàkku ci xam-xam ci sous-région bi wala àddina bi, boo ñëwee Touba fekk ko fi. Mu mel ni daara moo am jafe-jafe, ñu jàpp suñu benn mbokk fële ca Louga, ci wetu kër Amadou Yàlla. At mu jot ñu ciblé benn daara pour indil ko ay jafe-jafe. Yàgg nañ ko fee def, bu yàggul jàpp nañ fi Njaareem sëñ Omar Sylla, ñun ci moom lañ mokkale alxuraan. Sëti sëñ Touba yi ak waa kër sëñ Abdoulaye ak sëñ Saliou, ñu bëri ci moom lañ jàngee alxuraan, mokkal bindi kaamil. Ba ci kii mënul tudd sànq, muy sëñ Abdou Samad mii ma leen doon tudd sànq, ca daara jooju la mokkale alxuraan. Xëy nañ indil ko fi ay jafe-jafe, yóbbu ko fële naan dafay jéng ay nit, waaye keroog dootuñ ko dolli. Ñëpp ñoo wàcc ci mbedd mi muy Njaareem, dem ci commissariat bi. Balaa ngoonu jot keroog sëñ Muntaxa moo ne bàyyi leen kii, ñu bàyyi ko. Xamuñ ne ki ñu jàpp kilifa la ci Njaareem. Léegi nag kii ñu arrêté, damay wax ne lu tuuti la rek. Noonu islam yi dañu jóg pour fay l'islam, pour fay alquran ci Sénégal. Te de sëñ Muntaxa wax na ko, 95, man dama naan 99% des musulmans ci am réew, te li ñu bëgg ci diine ji mënuñ koo am, nañ ñu baax. 40% yi ñu génnee ci budget Sénégal di ko def ci école française bi, ñi jàngale alxuraan amuñ ci dara, ñi jàngale arab amuñ ci dara. Dama ne dictature la. Loolu nag dafa war a jeex. Looloo tax woote bi sëñ Muntaxa bi ñëpp dañ cee bëgg, ndax dañuy xam ne il faut que ñu toog waxtaan. Bu fekkente ne constitution bi mën nañ ko changer, ñu wane ne kat alxuraan dafa bokk ci éducation, te boo nee éducation mooy jàng, jàng nag léppam ci biir. Mais ñu teg alxuraan, teg diine, ne leen bokk leen ci, amu leen sax 10%. Léegi foo mën di dem da ngay samp say néegu ñax, say mbaar ak yooyu, état dimbalewu la ci dara, wëlbatiku di la bundu xataal. Lañ ne bëgg wax ne mu dakk. Li ñu jàppee sëriñ daara bi jéng, kenn mënu koo bàyyi ci Sénégal. Soo duggee Touba Mbàkke gi, dama ne daara bu fi mën di nekk, xale bi bu fekkee day jàng te moom day daw wala xelam naqari wala ñu koy mu jékki-jékki rek génn daara ji rëcc dem ñibbi, su boobaa ay waajuram dañ naan laa jéngal ñu ko. Ku ñu jéng say waajur dañ caa ànd. Soo demee Njaareem gii, Kër sëñ Malick Dieng, kër sëñ Mor Mbaye Cissé, nga dem kër Seex, quartier boo mën di dem, Touba Njaaréem, daara ya fa nekk dañuy jéng. Nañ dem ñu jàppale. Démb dama wax ne nañ dugg Njaaréem, daara boo dugg tey dañoo jéng, nañ dem jàpp ñooñu. Wala ñu ñëw ci Touba gi tey, daara yi fi nekk yëpp dañuy jéng, da ba ci daara yi sëñ Muntaxa yi yëpp ci yam. Bu fekkente ne dañuy jàpp rek, kon ma xam ne danañ tëj daara alxuraan yi nekk ci biir Sénégal yëpp. Te ku ko tëj, dama wax ne réew mi tàkk, parce que réew mi bu fekkonte ne doonu toon ak alxuraan bi ñu fiy jàng ak diine ji, kon réew mi tàkk na bu yàgg. Nii Mali mel wala Tchad wala yeneen dëkk yi, ñun ñoo koy raw. Alxuraan moo aar Sénégal. Sénégal ku fi tekki nitu lislaam nga, nitu alxuraan nga. Kuñ fiy naw nga am ay valeur, ñu di la naw ci say jikko, nitu lislaam nga, nitu diine nga. Bu fekkee jàngoo alxuraan rek, ci luubal lañ lay dégg, ci sàcc lañ lay dégg, ci randal alalu réew mi lañ lay dégg, ci falsifier ay faux billets lañ lay dégg, ci jaay drogue lañ lay dégg, ci jaay yamba lañ lay dégg. Lii ci ñi nga xam ne jànguñu diine rek nga koy dégg, mais ñi jàng alxuraan kenn du ko ci dégg. Daara alxuraan yi nag laa wax ne kenn mënul bàyyi jéng. Dañuy jéng tey, di jéng suba, di jéng ëllëg. Ñi ñuy jéngit dafa fekk ne seeni mbokk ñoo ko nangu, même bu fekkoon te d'accord ci sëñ daara bi day jéng. Dafa tax muy jéng mooy xale bi duñ la ko jox muy daw génn, xamoo fu mu nekk. Mbàkke mbàkke yi nekk Touba ñu ci bari ci alxuraan biñ koy mokkal ci jéng lañ ko defee. Ñi ma bokkaloon doon jàng, mën naa cee wàññi fukki mbàkke mbàkke yoo xam ne mokkal nañ alxuraan, te biñ leen di mokkal dañ leen a jéng. Kon dama bëgg a wax ne état wu Sénégal ak ay droits de l'homme yi nga xam ne seen intérêt bopp moo leen itteel, nañu bàyyi alxuraan, bàyyi diine, bàyyi lislaam. Yàlla nag li mu ci teg moom nee na buñ la indilee ab xibaar te dëgguwul, demal nga gëstu ko ba xam xibaar bi am na wala amut. Mu waxaat ne ni ñi nga xamante ni bii lislaam la ñuy xeex, diine la ñuy xeex, Yàlla nee ne balaa ñoo dee dinaa leen mbugal isa mbugal mu métti ci àddina, te buñ dee dinaa leen lakk safara mooy nekk seen kër. Moo tax ñi nekk ci réew mi di xeex alquran jëru yàkkamti. Fii dund kenn yàggut, balaa ëllëg ñëpp dinañ dee, ñu suul leen ci suuf, Yàlla lakk leen. Lislaam nag ku jàngut daf lay déranger, boo jàngul diine daf lay déranger. Ñi ciy wax ñëpp ci rajo yi ak ci télé yi di mbel-mbel yi naan waaw dañoo jéng ñee dañoo daw, loolu du débat, du lu ñuy waxtaane. Ñu koy génnee fu nekk. Réew mi am na lu ñu fi war a waxtaane. Caay-caay gii ñu nekkee di sàcc alalu réew mi, di jaay drogue ak yàmbaak ak lu nekk ñu koy def, ak nit ñi ñu leen di wutal ay carte ñuy def ñawteef, loolu moo gën a nekk farata. Lislaam nag bu fekkente ne dañoo bëgg éliminer alxuraan, alxuraan ku ko bëgg éliminer fi ngay jógee. Lii laa ne woon dinañ wax ci ay kàddu di wax ne réew mi yépp tey nag ñoo ngi toog di jàng alxuraan, di wàcce ay kaamil, di wane ne sëñ Seexuna muy sëñ Xaadim danañ ko bàyyi, danañ ko bàyyi même bu dul dara alxuraan moo koy génnee. Lii nag natt bu ndaw la rek, waaye nag fi la ñuy doxee rek lépp loo xam ne mooy problème mu alxuraan. Touba Mbàkke du ñu bàyyi jéng, Njaarim du ñu bàyyi jéng, l'islam bi ku koy xeex boo dee safara nga jëm. Ñun nag ñoom ci alxuraan ji tey ak ëllëg, suba ak ngoon, di ci sant bu baax sëñ Muntaxa ci discours bi nga xam ne def na ko. Kilifa diine yépp yi nga xam ne l'islam ñor na leen yëkkati nañ ci seen kàddu. Kii ñu jàpp nag, bépp kilifa diine boo xam ne l'islam moo la fal, boo ci yëkkatiwul sa kàddu, jàppal ne naa feq nga. L'islam daf laa fal nga di ko dundee ba pare te dundaloo ko. Loolu la ñuy tuddee al akul bi diin. Loolu rek la ñu waxoon ne dinañ ko ci tàbbal ci ay kàddu balaa ñoo jox ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna bi nga xam ne moo yoree njàngale bi.
Man maa ngi tudd Serigne Khadim Faye, comme ni ko sëñ Imaam waxee, Serigne Cheikhouna ba léegi. Daara ji nag Alhaaji Maam Cerno moo ko indi fii, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di koo xam ne nii alxuraan rek moo ko ñor, diine moo ko ñor. Discours bi kenn ku ne dana ko dégg, amut lu muy xeex bu dégg bëccëg lu lislaam taxaw. Bokk na ci ay projet fii nga xam ne fi lañ nekk, mu nekk daara alxuraan bi mag ak jumaa. Tabax na jàkka, tey jii ñu fa lañ nekk, nekk fa imaam di fa jiite, ñu indi fii di jàng alxuraan ak di ko jàngale. Loolu nag moom lañ doon jiital ci wax ji rek, dellu di siyaare waat Alaaji Maam Cerno bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Bu ko defee sëñ imaam ni nga ko waxee rek, xam nga noonu lislaam yi ba lislaam taxawee ba léegi bëgguñu lu fay lislaam. Yuriiduuna liyutfi'u nuurallaahi bi afwaahihim waaye wallaahu mutimmu nuurahu. Ndax boo dee xool lislaam ba mu alxuraan ba mu tàmbalee wàcc, ñu koy jàngale ca Daaru Arxam, ñu ko daan jàngale ñu daan làqutu, di nëbbutu ci néeg, di nëbbutu ci ruq. Ndax lan? Noonu yi jàkkaarloo bu jàkkaarloo alxuraan di ko xeex ngir bañ mu àgg fi mu àgg. Waaye borom bi garanteel yonente Yàlla Muhammad ne ko inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. Ñun Yàlla ñoo ko wàcce waaye ñoo koy wattul suñu bopp. Te mu benn téere bu Yàlla garantee noonu ci kaw suuf bu mu wax ni man maa koy wattul sama bopp. Nekkul ne nag borom bi day wàcc ci kaw suuf di ko wattu, waaye day am ndaw ñoo xam ne dañ di tàggat ñu jàng alxuraan ba mokkal ko.
Fas yéene koo def ci dënni xale yi. Ñooñu la borom bi subhaanahu wa taala di sàmmal seen bopp. Kon ku ci jóg ba am ci natt, ne wóor ni natt boobu ngërëmul Yàlla rek la. Kon bu fekkee ne dafa am, dañoo nekk ci réew moo xam ne nii, ni ko Sëriñ Muntaxa waxe démb, lu ëpp ci réew mi ñëpp ay jullit lañ, te téere bii rek lañ lay laaj sa biir bàmmeel, ñu dem ba ku ko yëkkati di ko jàngale, ñu fekk la ci sa daara, toroxal la, jël la, manoote la, di la yóbbu ci sa kanami doom, ñëpp di ko xool. Ngir lan? Ngir jàngale alxuraan. Te yow fekkuñu la ci jabari jàmbur, fekkuñu la fenn lu dul ci sa daara. Damay defe ne kooka bu ñu defee ne loolu gàccaam la, ndawam la. Ndax ñëpp ñu fi sonal ci kilifa diine rek, ci diine rek lañ leen sonale. Kon boo dee liggéey ci lu baax, lu feeg nattuwuñ la ci rek, ne la xam ni lu baax loolu moom dese nga ca. Kon dañuy wax état bi ñu delluwaat ginnaaw ci loolu. Sëñ Seexuna ñu delloo ko ca daaraam muy jàngale. Ñun tey ji rendez-vous bii ñu am ak yéen moo tax sax teewuñu fa, waaye dañ faa naroon a teew, def suñu soutien ak moom, ànd solidarité bi, te xam ni ku laal kenn rek ci ñun, ñun nga laal. Ku laal kenn rek ci daara ji, ñun nga laal. Kon ñu ngi waxaat état bi ne Sëñ Seexuna moom na ko bàyyi mu delluwaat ca daaraam, toogaat nam daal jàngale. Di wax ne bu ko dara laal, buñ ko bundu xataal ci dara. Te buñ ko continuer di surveiller daara ja, di xool naan ko fii ngay tàmbalee wala fii ngay yem. Nañ ko bàyyi ak liberté am, na mu xoole ne gone nee leen mën a yare, mu yare leen. Ndax fii kat donga bi bu dawee nga bàyyi ko, mbedd mi moo gën a dansé foofu jéng. Jéng moom day defar nit rek. Ndax ki nga xam ne yow yaa ngi ko jéng, mën nañ ni yow sëñ daara bi sax lay gën a, ndax yaa koy jox añ, yaa koy jox reer, yaa koy jox ndékk, boole ko foofu sa xam-xam di ko def. Kon kooku dangaa bëgg mu baax, am ci moom yërmande. Te yërmande ji Yàlla waxoon yonente Yàlla Muhammad ne ko: "Walaw kunta fazzan xalisal qalbi lan faddu min hawlika." Kon yërmande jooju mu amoon ba mbooloo moom di ko wër, sëñ daara bi loolu lay jéem roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw dong yi di ko wër, muy def ci ñoom xam-xam. Ku ko rëcc mu wëri ko, ndoonte dalay yeew ci biir mbaar mi ngir nga am xal alquran ji nga xamee ni Sëriñ Tuubaa day wax ni képp koo xam ne ni dafa bëgg ngërëmul Yàlla na sax di settanta alquran. Te mu wax ci Masaalik ne gone gi bu duggee ci biir daara rek wax bismillahi rahmaani rahim, jéggal nañ ko, jéggal ñaari waajuram, jéggal sëriñ ba ko doon jàngal. Kon loolu defe naa ni am na solo, am solo boo xam ne nii tey bu ñëpp xëyoon jànguñu alquran rek, merom Yàlla day wàcc ci kaw suuf. Wax nañ ni Yàlla day dem ba mere xeet wi, waaye bu séenee sëñ daara ba ak donga ya toog di jàng alquran rek, mu far giif lool buñ ko mënoon a wax. Kon daal alquran mooy lépp, te dëkk bi Sëriñ Tuubaa daara rek la ko defoon. Sëncu ko ngir commerce, sëncu ko ngir da koo sañcoon ngir daara. Daara dal munta ñàkk marché, munta ñàkk garage, looloo tax rek loolu ñëw. Waaye cosaanu dëkk bi mooy cosaanu daara, comme sëñ imaam ni nga ko waxee léegi. Te Sëriñ Tuubaa nee na fekkoon damaa am cat, lan mooy sama cat? Mooy ñàkk gi ma ñàkk ñëw Tuubaa di fi toog di jàngale alquran. Kon loolu mooy sama cat. Kon nañ xam ni feek ñu ngi ci kaw suuf, ndoonte benn fan la, alquran moom day jolli ba àjjana rek. Inna lasina yatluuna kitaaballahi wa aqamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Commerce bu ne mën nga koo def yaakaar ci ak perte ba mu def alquran. Alquran moom commerce la goo xam ne nii, maanaam wala bénéfice la boo xam ne nii kenn du ci perte. Loo ci nekk rek fay nga ëllëg yowmal xiyaam da nga ko gis. Kon xale yi bu ñu leen bëggee defar ëllëg réew mi ñoŋ, maanaam wëyute gi, banditisme gi nga xam ne nekk na ci réew mi wàññeeku, faaw ñu gën a doole laa daara yi, faaw état bi gën cee jàpp, xool ni sëñ daara yi bëgg a yore seen daara mu ñëw ànd ceeg moom, au lieu que moom muy xool ni mu bëgg a yore daara yi. Di santaat bu baax nag Sëriñ Muntaxa, discours bi nga xam ne moom la def biig, ñëpp àddina bépp taxaw di ko rafetlu. Te lim ci wax dafa nekk lu am solo, mooy buñ ko attee ba pare, bu fekkee yoon bàyyiwu ko, danañ woote ci sensé. Bu fekkee yoon bàyyi na ko, naa xalaat nu ma jéemee woote kilifa diine yépp, ñu xool nu ñu sensé constitution bi pour dëgëral daara yi bañ mën koo def. Te loolu moom lañ doon xaar ci moom, te loolu def na ko lu kawe suñ jot. Koy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne daal daara moom na ci nit ñi jéem a jugaat bu baax jàpp ko. Te xam ne daara, damay wax ne daara, hôpital, jàkka, nit moomu ko. Loolu société Sénégal moo ko moom. Mën nañ naan daara diw, jàkkay diw, waaye loolu société Sénégal moom moo ko moom. Ndaxte fardu kifaaya la jàngale alquran. Bu ñëpp tëjoon daara yi, ñëpp def commerce, ñëpp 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 am bàkkaar. Mokkal ko fardu kifaaya la. Bu ñëpp tey ji tëjoon daara yi, kenn mokkulul alquran yi, ñëpp am bàkkaar. Kon yow boo nekkee ci naaj, ña la nekkal ca ker ga wàccal la bàkkaar boobu, ñooñu defe naa ne war nga leen a fonk. Te daara yi loolu rek lañ def, société rek la ñuy defar. Xeexuñu xale, bundu xataaluñ xale, ñoo gën a am yërmande ci seen ndey ak seen baay. Ku mu yeew nag ci biir këram ngir bëgg koo jàngal, kooku defe naa tawfeex suñu borom rek a tax mu def ko, waaye leneen taxul ñu def ko. Waa Infos Rewmi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, bég nañ, ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak taysiir, dellu di ñaanalaat Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.